Zaxiiru xabiiru zakir bi day xoojin fay xoojin wa maa xooju bëx daxa wa dam liixi simyaasa bi xal saxadu axbalat.
Baa duñu ñëw. Baa duñu ñëw.
Waaw, macha allah. Waaw, du amaana sax moom yow doo leen ragal, ndax moom fu ma toog rek ña nga fa.
Ah.
Ndax ñoom moom mag ñoom yàgg nañoo am connexion foo nekk, ndax li ñu gën a bëgg daal tout le temps ma ngay am ca samay barab. Te it woowu ma leen nag, mag dana jaamul Yàlla, boo jaamoo Yàlla ku ñuy wax Babacar Mbuub.
Ndeysaan.
Fu Sëriñ Tuubaa yaral ko waxoon mooy Baye Cheikh Ndiaye ca Kaolack.
Waaw.
Ku ne xam na ko.
Ndeysaan.
Moo ko waxoon ne ko jaamul Yàlla, boo jaamoo Yàlla nit ñëw, jinne ñëw, malaayika ñëw, xuddaam ñëw, ima Jibril.
Ima Jibril.
Waaw, moo tax boo téyee turu Yàlla rek wedd ko, tasxiir ko, loolu nit ñi ñoo lay soppal seen bopp, ñooy ñëw. Jinne yi di ñëwal seen bopp, xuddaam yi di ñëwal seen bopp. Bokkut ak nag yoon ba nga xamee ne nag góor ga ma ko joxoon di Baye Abdou Khader, yal na Yàlla yàggal ko fa ca get, xam nga ko, ñu naan ko naawaani.
Naawaani. Ndeysaan, di góor gu mag.
Abdou Khader. Waaw. Waaw, taalibe Cheikh Abdou Khader Jeylaani.
Bu mag.
Ñu naan ko naawaani.
Daan na samp yat ba.
Waaw, góor, waaw, ci yat boo xam ne boo ko tegee.
Waaw.
Téeméeri góor bu ñu doon ñëw kenn du ko mën a yëkkati.
Kay taxaw naa fekk ko moom.
Topp naa ko ba tàyyi nag, mu ne ma danaa la ko jox, dawloo ma ca, waaye jox na ma ay mbir yu bëree bëri. Moo ma joxoon baat bi nga xam ne boo ko xàcc, boo ko waxee sa loxo bi, boo xàccee 50 kilos la, boo dóoree nit ki 100 kilos la.
Est-ce que.
Bombardier daana fa dem.
Waaw.
Kii boog Tapha Tine daana fa dem.
Tapha Tine. Tapha Tine fekk na ma fa.
Ñëw ba tàyyi. Nit ñi di ko seetaan ci sa gendaat.
Waaw, kër googu Kër mu
Ku ma masaana romb ak moom nag comme ay muram, da ngay gis mu toog ci buntu kër ga, ma ñëw toog ñuy waxtaan.
Fa laa njëkk gisee Tapha Tine.
Waaw, mu jox ma sax suñ jinne lata lata jinne birikum basakum dikk leen meem yax saxaa
Sama nijaay Arouna Ndiaye fa la sama nijaay bu naan Arouna Ndiaye fa la dëkk.
Waaw, fa la dëkk, waaw, mi ngi noonu foofu ci kër ga.
Sa kër ga.
Waaw, moo ma jox moo ma jox loolu ndeysaan, ne ma ñëpp ay ñëw te nekkul ni yaa leen di woo, jinne yi dañuy ñëw, waaye nag Yàlla leen di woo.
Nekk ca
Mu jox ma sax sun jinne lata lata jinne birikum basakum dikk leen meem yax saxaa fi minallah.
Ndeysaan.
Ndigal rek la ma ko joxee, dama ko wax nii rek, waaye nag joxewu ma ci kenn nag muy toog naan sax sun jinne lata lata jinne birikum basakum dikk leen meem yax saxaa fi minallah.
Loolu
Ku ko def nag leneen la la ca fekk, yow la rek, Sëñ Xaadim.
Waaw, loolu moom
Moo ma ko jox nag, jox ma tamit ay not, ay jat, ay lu ne, waaye góor gu bëri xam-xam, Yàlla na ko fi sunu borom yàggal ba noppi tamit mu ànd ak wér.
Amiin, amiin.
Muy góor gi naawaani.
Amiin.
Waaw, ca boole almeeri Ndar ya.
Waaw.
Waaw, ca Keeba rek fa la nekk ndeysaan.
Daanaka Sëtam bi nga xam ni charpentier la.
Buntu Gendar. Charpentier.
Waaw, daan nañu ànd.
Waaw, ndeysaan. Wallaay wallaay, ndeysaan.
Acca Naka noonu Fall, kon mu mel ni waxtu bi xoj nanu, mu am nga loo bëggoon a wax te laajuma la ko, kàddu gu mujj.
Waaw, li ma bëgg a wax mooy numéro 75 bii. Maanaam sama ndigal la. La ma leen waxoon ne leen politique bi ak situation réew mi fi mu toll. Bu ñu ne nag sëñ Maam Cheikh dafa fa topp politique bi ba fàtte ñu, déedéet. Yitte yama leen di may sax mayuma leen ko ñoom.
Wallaay sikkuwul.
Mayuma leen ko ñoom. Kon nag war a wedd, war a seet, war a wuyu téléphone, loolu Yàlla mayu ko kenn.
War a bind.
Waaw, war a bind, war a def nangam. Looloo waral nag numéro 75 bi ma yëkkati ko joxaat ko sëñ Xaadim Gueye, mu téye ko fa. Ñu defee ko noo xam ne tey ku ca dugal maanaam day ñëw ca man, ñëw ca moom. Ko defee maanaam dootul amati nangam ak nangam, jaañeen yeeg, ndooyeen yeeg, mbengeen yeeg, nangam ak nangam, waaw.
Sekkeen Sekkeen yeeg, jaween yeeg.
Waaw, jaween sa kal yi. Léegi bu ko defee lépp dana àgg fenn foo xam ne tey incha allahu rabbi ku war a seet, bu ko defee dana gën a tax nag seet yi gën a gaaw.
Gën a gaaw.
Dana tax tamit maanaam ñaan yi ñu ci war a jot ñu gën a jot.
Gën a gaaw.
Ba noppi tamit di interpellé waat wax ni ñi nga xam ne am nañ fi ñaan ci li gën a gaaw mooy ku ne fa nga ne am nga fa ku la fa nekkal. Yónneel sa cag-cag, wala nga yónni sa raq, wala nga yónni sa soxna, wala nga yónni sa xarit mu ñëw jël sil la. Nga xam ne mën na jël si sax du xam ne lii ñaan la. Ñu def ko ci sutura jox la ko, maanaam mu andil la pour mu gën a gaaw. Te xam ne képp ku ma mës a digaaleel rek, xamal ni amaana sa mbir pare na woon na bu yàgg.
Bu yàgg.
Mais léeg-léeg nga jël ba war a yëkkati ñëw jox ko programme nit ki, ñu woo la cas urgent wala kilifa ñëw fi tey toog te doo ko mën a jugal mu pare visite yeeg yooyu.
Doo ko mën a gàntu. Doo ko mën a gàntu.
Looloo waral tamit àdduna jàppalante la. Waaye képp ku xam ne ni war nañ la defal ñaan la, xamal ni ba mu amee une semaine ñaan googu pare na.
Noppi na.
Wala lu ko yées. Mais léeg-léeg tamit li tax nga toog ay 2 semaine, 3 semaine, ba nangam, ba weer, ba nangam. Loolu li koy sabab mooy léeg-léeg emploi du temps bi. Waaye nag joxoon naa ko yitte, liggéey naa ko, teg ko. Loolu nag li siy preuve mooy ku fi mës a yebal sa ndaw rek, ndaw li bu ñëwee rek ne ma diw, dama naan ko am bisimilah, mu ngi ne kan la diw, nga yëkkati jox ko ko sëñ Xaadim.
Acca.
Kon yëf yaa ngi noonu, waaw.
Acca, wa axiru dahwaana.
Wa axiru daxwaana ani alhamdulilahi rabbil alamin. Lu ci jub ñu xam ne baaxu suñu borom la, lu ci dëng ñu xam ne.
Sunu mata dee toll noonu.
Jaajëfal leen.
Te Yàlla buñ ci gis sunu bopp ci mbir mi.
Amin.
Yàlla bu nu yëkkati ko, ndax doolee jàmbur.
Amin.
Kenn du ci bàkku.
Waaw.
Sëñ Xaadim, jërëjëf.
Mi ngi noonu, comme ni ñu koy defee rek, ni ñu ko faral di defee.